Asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV, dal leen si jàmm si kër gi mbokk yi. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci xibaaru bés bi, ngeen ànd ak Omar Tunkara. Ci boppu xibaar yi mbokk yi, dinañ dem seeti ji lu aju ci wàllu National Assembly election si, mooy élection de député bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ci réew Gambia. Askan bi nag li nga xam ne jot nañ ko see wax, dinañ ko dem seeti. Li jëm tamit ci wàllu IEC, kàddu yi nga xam ne nag wax nañ ko, ndax nag nee nañu lu toll si 246 ci ay nit ñoom ñoo bokk si jogante bi ren, mooy ay candidats yi nga xam ne taxaw nañ pour xëccoo palaasu député bi nag ci réew Gambia. Tooki yëkkati nañ ay bagage, ay matériel yu soldat, maanaam matériel yu kaaraange, daal di koy may li nga xam ne nag moom mooy militaire yi Gambia yi, mooy soldat yi Gambia. Mu doon ay gadgets yi nga xam ne nag jàpp na ne dina leen njëriñ bu baax a baax ci liggéey bi ñuy def. Xibaaru biti réew yi mbokk yi, dinañ dem seeti ji li nga xam ne nag moom mooy Guinée nag, seen ex prime ministre bi, maanaam ki nga xam ne kooku moo jiite woon seen nguur gi, di ex prime ministre Ibrahima Fofana, moom ak yeneen ñetti ministre yi nga xam ne nag jàpp nañ leen, tëj leen nag ci kaso yi, ngir nag nee nañ dañ doon luubal alal réew mi. Rwanda nag fu ñu toll nii ñu ngi am jafe-jafe seen wàllu dund. Li ko waral nag mooy xeex bi la am fële ca la di Ukraine, ndaxte Ukraine nag ak Russia nee nañ jàmmaarloo bu métti moo dox seen diggante. Loolu waral na ba àdduna si yëpp dañoo daj ci wàllu dund bu métti bi nga xam ne nag nee nañ ñu ngi koy jooy. Mbokk yi, ak yeneen xibaar, dal na si jàmm, ñu ànd ak yéen ci yaatal gi. Ñu dooree ko ak National Assembly elections yi, ndaxte nag elections yi daanaka ci diiri ay fan rek fu ñu toll nii dinañ ci dugg. Ba tax na nag askan wi yëpp ci réew Gambie ñu ngi waajal samedi bile pour nag ñu jël seen carte yi dem sànnil ko ñi nga xam ne nag ñoom lañ jàpp ne ñoom ñoo war a doon seen baat ci pencam ndaw réew ma. Léegi nag Gambien si li nga xam ne nag moom lañ ci nekk di wax ak seen xalaat nag, loolu dinañ ko dem seeti ji, ndaxte nag lu aju ci wàllu élection bile, ku nekk nag mu sey yàqa yàbbi. Ñu ànd ci Seydou Camara mu ànd ci yaatal.
Bu ñu sukkandekoo ci constitution bu ñu am ci réew mi, digle nañ ne National Assembly aspiring candidates yi dañoo war a dem election gannaaw 3 weer buñ bàyyeekoo ci presidential election yi ci biir réew mi. Loolu nag waral na samedi bii ñuy waajal, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk electorates yi ñu ngi waaj bu baax a baax pour dem sànni karta, tànn député bi nga xamante ne moo leen di toogal ci pencam ndawu réew mi. Waaye ci yile jamono nag, ñu bari ci candidates yi ñu ngi ci mbedd yi di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk electorates yi pour ñu jox leen seen carte yi ñu toogal leen ci pencam ndawu réew mi. Loolu waral na ñu bari ci askan wi tamit ñu ngi sànni seeni kàddu ak tamit lan lañ séentu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk candidate si le gannaaw bu ñu leen tànnee dugal leen ci National Assembly bi. Elizabeth Diouf bàyyi ko foofa ca Ebo Town, mu ne mu ngi ñaax ki nga xamante ne moom moo nekk candidat am bi nag mu xeex lu aju ci wàllub développement, maanaam yokkute ci constituency bi nga xamante ne nii moom foofu la bàyyeekoo, mu di Jeshwang constituency. Dimbale leen tamit lu aju ci wàllu xëyi ndaw yi, mu di youth employment, wàññi tamit dund bu seer bi nga xamante ne moom lañ nekk di gis ci réew mi. Waaye ñu fexe ba gis te dinañ jàppale Jeshwang constituency lu aju ci wàllu yoon yu baax, ndax lii yëpp doon na loo xamante ne ni séentu nañ ko ci seeni candidate bi. Te ñu ngi ñaax candidate si nag, bu fekkee ne dugga nañ ci National Assembly bi, buñ fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen fa dugal. Elizabeth continue ay kàddam sax di xam ne moom candidat am mooy MC Cham Junior bu GDC. Ci ay kàddam nag mu ngi xamle ne soo gisee mu tànn MC Cham Junior mooy ne dafa am yaakaar ci ndaw bi. Mu ne nag liñ bugg pour ñu dimbale leen ci seeni gox bi, liñ ci gën a séentu sax mooy lu aju ci wàllub yoon yu baax, ndaxte yoon yu baax yi tamit war nañoo ànd ak drainage system, maanaam gota yi nga xamante ne ni ndox yi foofu la muy aw, rawatina bu fekkee ne dugg nañ ci nawet bi. Waaye tamit bugga nañ pour ñu dimbale leen ci mbalit yi nga xamante ne ni nit ñi dañ ko dee faral di sànni ci kaw yoon wi ci jamonoy nawet bi, ndaxte li ko waral mooy tayal, te loolu baaxut ci wérgu yaramu askan wi, rawatina nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ci boor yooyu nga xamante ne foofu lañ dee sànni mbalit. Moom Elizabeth mu daanelee ay kàddoom ci ne dañu war di setal suñu dëkkuwaay saa yu ne, waaye tamit ñu jàppale ñi nga xamante ne ñoom lañ jiital ci réew mi pour ñu indi développement fii ci biir réewu Gambia. Keneen ku wax mooy Francis Jubilee Sambu, moom nag waa Jeshwang la. Moom it gaarale na ay kàddoom di xamle ne candidat bi nag soo gisee mu ànd ak moom, dafa fekk ne dafa am ay mbir yoo xamante ne ni moom lañ bugga pour ñu jàppale leen ci seen gox bi leen, mu di Jeshwang constituency. Moom Mr Sambu nag mu ne liñ gën a bugg pour ñu dimbale leen si mooy lu aju ci wàllu kaaraange bi, mu di sécurité, waaye tamit lu aju ci wàllu buntu paj mi ak tamit njàng mi ak njàngale mi ci biir réew mi. Mu gaarale ay kàddoom di xamle lan mooy tax muy votal candidat am foofule ca Jeshwang constituency. Mu ne moom nag am na yaakaar ne ki nga xamante ne moom moo nekk candidat bi nag, bu duggee foofu ca National Assembly bi, dina liggéey, dina dimbale ndaw yi, ndaxte kooka ab ndaw la.
Dina fexe ba gis ne dina dooleel ndaw yi fii ci biir lii di réew pour ñu am li nga xamante ne moom lañ soxla foofa ca Jeshwang constituency. Aïssatou Jatta moom it keneen la ki nga xamante ne wax na bokk ci ñu war a sànni carte ci biir réew mi. Mu ne nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk candidate si, nañ xam ne buñ leen tànnee dugal leen ci National Assembly bi, nit ñi dañoo am yaakaar ak kóolute ci moom. Loolu moo waral ñu tànn leen pour ñu represent leen foofule ca National Assembly bi. Kon nag buñ fàtte mukk ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jox seen carte yi ba ñu mun a am toogu ci pencam ndaw réew mi. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, ci élection boobu la ñuy des, ndaxte nag fu mu toll nii daanaka 2 fan rek moom moo des bala ñuy dugg ci élection bi. Ba tax na nag April 9, maanaam 9 fan yi ci weer lii di April lañ ko daal di jàppal, mooy samedi bi ñuy dégmal ci élection boobu le nag si la ñuy tànn ñi nga xam ne nag ñoom ñooy doon ay député yi nga xam ne ñoom ñooy nekkal gox goxaan yi foofu la ca pencam ndaw réew ma, ndaxte lu toll si 53 gox lañ nekk di xëccoo. Waaye si yooyu nag nguur gi ak ñi bokkul ci nguur gi yëpp, kenn ku nekk taxawal na li nga xam ne nag moom mooy candidat am nag pour xëccoo li di place booba. Ñu ànd ci Daado Caam.
Ba tey ci wàllum lii di élection bi nga xamante nag ñi ngi ko waajal ci pencum ndaw réew mi nag, képp koo xam ne rek ab lii di doomu réew nga fii, war nga war a mën a sànni carte. Su ko defee nga daal di war a mën a tànn ki nga xamante nag moo lay toogal foofu ca pencum ndaw réew ma. NPP nag ci jamono juñ toll ni wax ne ne ñoom ñu ngi taxaw temm pour daal di war a mën a jël li nga xamante nag mooy ab place yu bëri foofa ca pencum ndaw réew ma. Waaye UDP sañu bopp nag wax ne ne ñi ngi daal di xulli sañu bët bu baax, xool bépp njuuj ñaag ak benn ñaawteef bu nga xamante nag am na ci élection bi, ñoom ñu ngi koy xool. Gannaaw bi nga xamante nag dem neen ba xañ nañ leen yenn yi nga xamante nag ñoom dañ leen taxawaloon ci seeni ticket di UDP pour ñu daal di war a mën a taxaw ci bokk ci jongante lii di National Assembly. GDC ci jamono juñ toll ni nag ñoom itamit wax ne ne dineen fexe def seeni kéemtalaay kàttan pour jël li nga xamante nag mooy toogu yu nar a jël foofa ca pencum ndaw réew ma. Ci jongante bi le nag, ki nga xamante nag moo jiite réew mi di président Adama Barrow daal dina tànn li nga xamante nag mooy lu toll ci 10 fan yoo xam ne demoon na ci askan yi daal di waxtaan ak ñoom. Su ko defee ñi daal di votal li nga xamante nag mooy candidate sami, maanaam ñi nga xamante nag ñi ngi taxaw ci ticket yi NPP. Opposition ni ak independent candidate yi ñoom itamit ñi ngi taxaw temm rek fexe seet naka la ñuy def pour teg seeni tànk ci li nga xamante nag mooy ci jekk ak taranga pour rek jongante jël li nga xamante nag mooy seeni toogu yi foofa ca lii di pencum ndaw réew ma. Lu toll ci 150 candidates daal ci jamono juñ toll ni wax ne ne dinañ taxawu temm daal di mun a seet naka la ñu def pour rek daal di taxawu lii de seeni askan niñ leen war a taxawee. PDOIS si seeni bopp lu toll ci 22 candidates daal taxawu neen ko, UDP 36 candidates, APRC 5 candidates. NPP nag si seeni bopp ñoo dooleel itam nag di dépenser li nga xamante nag mooy seen candidates yëpp. Dado Cham, Star TV.
Mbokk yi, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di tëgg combat booba mooy élection bi ci boppam, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk arbitre yi, maanaam daal ñi àtte si élection booba di Independent Electoral Commission, ñoom nag dëggal nañ leen lu toll si 246 ci ay nit, maanaam ay candidate, ñoom ñooy xëccoo 53 ci ay gox yi nga xam ne nag ñu ci réew Gambia. Ci loolu nag wane ne confirm nañ ko ba pare, dëggal nañ ba pare ne 246 ci ay nit ñoom ñoo koy xëccoo si seven administrative areas yi nekk ci réew Gambia, mooy si juróom-ñaari gox goxaan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew Gambia. Ñu ànd ci Daado Caam.
Ci waajaayu élection bi nga xamante nag dikmal neen ko di National Assembly election bi nga xamante nag askan gi dineen war a mun a tànn ki nga xamante nag moo leen di toogal foofu ca pencum ndawi réew ma. Ci jamono juñ toll nii nag IEC seeni bopp wax ne ne lu toll ci 240 doomu aadama daal ñi ngi taxaw. Su ko defee rek ñi daal di war a mun a taxaw li nga xamante nag mooy seen askan gi pour rek ñi daal di am ab toogu foofa ca pencum ndawi réew ma. Wax ne ne nag ci jamono juñ toll nii daal IEC seeni bopp ñu am waxtaan bi nga xamante nag jot neen koo am ak taskati xibaar. Su ko defee ñi wax fan neen taxaw ci wàllum li nga xamante nag mooy waajaayi élection bi ñu digmal si. 18 political parties daal di ñu rek taxawal li nga xamante nag mooy ab doomu aadama bu leen di taxawal ci élection bi le. 58 independent candidates ñoo daal di am. 19 daal ñi ngi doon ay jigéen ñi nga xamante nag taxaw neen ak benn ki nga xamante ne nag moom ab disable la. Su ko defee rek ñi ñëpp bokk ci ñi nga xamante nag ñoo jongante jël lii di ab toogu foofa ca pencum ndawi réew ma. Waaye nag depuis bi ñu tàmbalee li nga xamante nag mooy waajaay bi, lu toll ci ñetti doomu aadama ñoom pare neen rek ci mbir mi daal di teg li nga xamante nag mooy sañu taxawaay pour daal di war a mun a taxaw ci lii di pencum ndaw réew mi élection bi. Ñoom ñett daal den daal di cancel li nga xamante nag mooy seen taxaw lii di élection bi le. Eight si seeni bopp nag leen daal di reject, ñu ne duñ daal di war a mun a bokk ci li nga xamante nag mooy jongante bi. Five nominated candidates si jamono juñ toll ni ñoom withdraw neen, maanaam gaay dellu neen gannaaw pour daal di war a mën a jongante ci li nga xamante nag mooy élection bu itam nag am ab place ci lii di pencum ndaw réew ma. Benn ci ñoom nag dafa daal di génn àdduna. Gambia for All Party ci sañu bopp ku leen taxaw woon foofu ca Kiang West dafa daal di génn àdduna. Waaye nag depuis boobu daal IEC sañu bopp daal di ñi rek mayaat li nga xamante nag mooy parti bi ñu daal di taxawaat keneen ki nga xamante nag dina daal di remplacer ki nga xamante nag moo daal di génn àdduna.
Moom chairman bi nag, ci kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko ci commission bi, wax na ne daal lii di campagne bi ci boppam am na ci jàmm ak salaam, te gis na ne daal li nga xamante nag mooy candidate si def nañ ko ci yar ak teggin. Moom nga xamante nag mooy directeur IEC si boppam nag, moom it wax na ne lu toll si 6000 polling staff si seeni bopp daal nañ rek pare leen xawal leen, su ko defee ñi daal di war a mun a liggéey li nga xamante nag mooy élection bi ñu ko war a liggéeyee. Waaye tam ci wàllum li nga xamante nag mooy buntu kaaraange gi, wax ne ne rek taxaw neen ñii di doomu aadama yoo xam ne ñi ngi ci buntu bi la, su ko defee ñi daal di taxaw askan gi ci wàllum élection bi la, su ko defee ñi daal di ko def ci lii di jàmm ak salaam. Daado Cham, Star TV.
Mbokk yi, ñu jaajëfal Daado Cham ci xibaar boobu. Ñu mujjee ak li nga xam ne nag moom mooy Turkey, seen embassy bi nekk ci réew Gambia. Ñoom nag ci àllarba bi nag yëkkati nañ ay matériel soldat, maanaam ay matériel yi nga xam ne nag matériel kaaraange la, daal di ko yëkkati jox ko Gambia Armed Forces, mooy soldat yi nekk ci réew Gambia. Bagage yi nag ñu leen ko jox ci ndaje bu gàtta bi nga xam ne ñu ngi ko def fële ca lii di Army Headquarters, mooy soldat yi seen béréb bu mag bi nekk fële ca lii di Banjul. Seydou Camara.
Embassy bi nga xamante ne moom la réewu Turkey am fii ci biir réewu Gambia yëkkati nañ ay jumtuwaay yu am solo daal di ko àggee Gambia Armed Forces, mu di soldaaru réew mi. Donation bii nga xamante ne defal nañ ko Gambia Armed Forces nag bokk na ci ngëneel yu bari yi nga xamante ne ni mu ngi am ci diggante Gambia ak ñi di réewu Turkey ci suñu soldaar yi. Ndax bu yàggut lu toll ci 500 ci ay soldaar yu bokk ci Gambia Armed Forces ñoo dem foofa ci réewu Turkey pour ñu tàggat leen ci biir réew moomu. Waaye tamit balaa loolu am na mbir yu bari yi nga xamante ne ni mu ngi doon am ci diggante ñaari réew yile, mu di réewu Gambia ak réewu Turkey. Bokk na ci lu aju ci wàllub njàng mi ak njàngale mi, lu aju ci wàllu buntu paj mi, lu aju ci wàllu infrastructural development ak tamit wàllu kaaraange bi ak yeneen i mbir. Gannaaw bi nga xamante ne nag yëkkati nañ jumtuwaay yile daal di ko àggee Gambia Armed Forces ci njiitalu CDS Dramé. Moom CDS Dramé nag gaaral na ay kàddoom di wane mbégte ak kontaante ci nguuru Turkey bi, ndaxte ci ay kàddoom nag mu ngi xamle ne bagage yi nga xamante ne moom lañ àggee Gambia National Army bi dina dimbale ñi nga xamante ne ñoo nekk Republican National Guards yi pour ñu def seen liggéey ni mu waree ci réew mi comme ni ko constitution bi tënkee. Waaye buñ sukkandekoo ci kàddu gu bàyyeekoo ci deputy ambassador bu réewu Turkey, mu di Her Excellency Dilara Salmanli, mu ne mbégte ak kontaante lañ am pour àggee jumtuwaay yi le ñi nga xamante ne ñoo nekk Gambia Armed Forces, ndaxte mu ne jumtuwaay yii dina gën a rataxal lu dox ci diggante soldaar yu réewu Turkey ak soldaar yu réewu Gambia. Te loolu it lañ jublu ci mbir mi, ndax mu ne Gambia nekk nañ réew moo xamante ne ni réew bu ànd ak Turkey lañ, te tamit xaritu réewu Turkey lañ. Te tamit mu ngi xamal Gambia ne am nañ place bu fort ci li nga xamante ne moom moo nekk foreign policy bi nga xamante ne Turkey ñu ngi koy doxal ci seeni biir réew. Ci jumtuwaay yi nga xamante ne moom lañ àggee Gambia Armed Forces nag bokk na ci communication devices, helmets, shields ak oxygen filters. Lii yëpp bokk na ci ay bagages yi nga xamante ne Turkey seen embassy bi àggee na ko Gambia Armed Forces fii ci biir réew mi. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, ñu jaajëfal Seydou Camara si mujjantelu xibaar boobu ci réew Gambie. Ñu jàll dem seeti ci xibaaru biti réew yi. Fañ koy dooree nag mooy fële ca lii di Guinée Conakry. Guinée Conakry nag nee nañ seen former prime minister bi nag di Ibrahima Kassory Fofana mi jiite woon nag seeni nguur gi, nee nañ nag jàpp nañ ko parce que nag moom moo nekkoon prime minister bi nga xam ne moom moo jiite woon nguur gi balaa coup d'état bi nag di am ci atum 2021. Léegi nag moom former prime minister bi nag ak ñetti former ministers ñi nga xam ne nag ay kilifa lañ woon ci nguur gi, nombo tànk lañ woon, ñoom ñëpp nag nee nañu jàpp nañ leen ci àllarba bi nag. Te nag am na ay atte bi nga xam ne nag ñu ngi koy waaj a def gars yi ngir dañ leen tuumal ne li ñoo ooyee embezzlement, ñoom dañoo luubal alalu lii di réew mi, moo waral nag ñu tëj leen nag ci benn kaso yi nekk fële ca lii di Guinée Conakry. Ñoom ñett ñi ñëpp nag ak prime ministre bi, ñoom ñëpp ñu doon liggéey ak ñoom nag moom mooy Alpha Condé. Alpha Condé nag xam ngeen ne moom it ñu ngi ko coup d'état woon nag ay weer ci ginnaaw. Ñu ne they've been charged with embezzlement, maanaam li ñu leen daan mooy ne daal dañ doon luubal alalu askan wi, te moo waral nag ñu jàpp leen tëj leen ci kaso yi. Kàddu yi nag ki ko wax nag mooy Salifou Biavogui, moom nag moo jiite lawyer yi nga xam ne nag tey jii ñoom ñoo taxaw li nga xam ne nag moom mooy ministre yooyu nag ak prime ministre bi. Mr Fofana nag moom wax ne ne moo nekkoon former prime ministre bi, moom ak ñi mu àndal ak yeneen ministre, bokk na ci nag mooy former defense minister bi Mohamed Diagne ak environment minister bi nag di moom ki di Oye Guilavogui ak hydrocarbons minister bi nag di moom ki di ministre Zakaria Coulibaly. Ñoom ñii jàpp nañ leen te am na kaso bi nga xam ne nag ñu fa dencagum gaay yi. Ñoom yëpp nag nee nañ ci altine bi ñuy dégmal si la ñu àtte gaay yi. Waaye nag wane ne daal seen lawyer bi nee na seen case bi nag dafa xaw a compliqué parce que nag war nañoo jàpp gaay yi tëj leen ci kaso yi ngir dañ leen tuumalagum, te tuuma bi kenn xamagul ndax dëgg la wala dëgguwul. Kon nag fekk déggoo dëggalaguñ li nga xam ne nag moom mooy tuuma bi, war nañoo jàpp gaay yi nag tëjagum nañ ci kaso yi.
Ñoom ñeent yi nag wane ne ñu lay yóbbu nag ci kanamu benn prosecutor's office lañ leen yóbbu, mooy ki nga xam ne kooku mooy jàpp nañu di leen yóbbu ci leen àtte ci tur li di nguur gi. Dañ leen yóbbu nag ci benn office bi ñu ooyee Repression of Economic ak Financial Offences, mooy benn kuréel bi nga xam ne moom mooy saytu wàllu seen i koom-koom bi. Si àllarba bi nag foofu lañ leen yóbbu, parce que nag wane ne kuréel googu ki nga xam ne nag kooku mooy ki jiite junta bi jamono ji moom moo ko daal di sos. Ginnaaw nag bu ñu defee seen coup d'état bi nag ci weeru septembre 5 fan yi nag ci daaw. Ñu ne nag wane ne dañ leen questionoon, maanaam dañ leen jàppoon nag, amoon gëstu yi ñu leen def, mu amoon laajte ab tontu bu dox seen diggante ak nguur gi. Ginnaaw loolu nag lañ andi charges yi nag, daan yi nag daal di koy teg seen kaw. Ibrahima Kassory Fofana moom moo jiite woon nguur gi ba weeru mai atum 2018 la ko tàmbali woon ba septembre atum 2021 balaa coup d'état bi di xew. Moom nag ñu ne ñu ngi ko faloon nag ci 31 fan yi ci weeru mai ci lañ ko daal di faloon pour mu continuer waat jiite li nga xam ne nag moom mooy ruling party bi, mooy parti bi nga xam ne moom moo jiite woon seen réew. Mister Jagne nag, maanaam ministre Jagne, kooku itamit nag ndomba tànk la woon ci nguuru ki nga xam ne nag moom mooy président Condé. Waaye militaire yi nag ñu ngi jël nguur gi nag ci by force, par force lañ ko jëlee, ndaxte nag nee nañ gannaaw bu ñu ko jëlee nee nañ corruption lañ bugg a xeex, te loolu moo nekk benn ponk bi nga xam ne nag moom moo leen gën a itteel si njiitalu ki nga xam ne nag moom mooy colonel Mamadou Doumbouya. Colonel Mamadou Doumbouya moom moo jiite junta bi nga xam ne ñoom ñoo fa génne nag président Alpha Condé. Suñu mujjanteli xibaar, ñu dem seeti ji Rwanda. Rwanda nag nee nañu jamono ji bokk nañ ci réewi Afrique yi nga xam ne nag ñu ngi daj métit ci li jëm ci wàllu njëgu dundu yu seer yi nga xam ne nag mu ngi yéeg fële ca lii di Afrique. Li ko waral nag moom mooy xeex bu métti bi am fële ca lii di Ukraine. Ñu ne nag ci gëstu yi nga xam ne nag def nañ ko, gis na ne daal Russia, ñi di Rwanda bokk nañ ci nga xam ne ñoom ñoo dee gën a dugal lii di fariñ nag seen réew bàyyi ko fële ca lii di Russia wala bokk Ukraine. Ki ñuy ooyee Teddy Kaberuka, kooku nag economic analyst la, maanaam dafay def ay gëstu ci wàllu koom-koomu réew yi. Mu ne nag li waral nag jafe-jafe bi am foofu la ca lii di Rwanda nag mooy problème ba am fële ca lii di Russia ak Ukraine, maanaam xeex bu dox ci diggante Ukraine ak Russia moo andi jafe-jafe bi nga xam ne nag moom moo daj àdduna bi yëpp, waaye tamit Rwanda tamit nag ñu daal di koy jànkuwanteel. Mu ne Ukraine war bi jamono ji dafa andi jafe-jafe ci marché bi ci àdduna wërngal képp, tax na ba léegi bagage yëpp dafa seer. Liñ gis nag mu ne si 5 semaines yi passé moo ne daal daanaka àdduna bi yëpp bagage yi nag ñu ngi yéeg, daanaka ñu ngi yokk bu baax a baax. Te nag mu ne li nga xam nag moom moo leer te nekkul benn secret mooy ne Amérique ñoom ñoo andi problème bi ci boppam, parce que Amérique dañu am foreign military bases si bari ci àdduna si. Am na ñu bari ñu am ci Afrique, am na ñu bari foofu la ca Asia, ñu amaat yeneen yi nekk ci Europe. Te léegi dañ nekk di yaatal li nga xam ne nag moom mooy seen bases yi, te ñu ngi gën a jege li nga xam ne nag moom mooy Russia. Ndax boo xoolee kuréel gi ñoo ooyee nag NATO, ñoom nag ñu ngi gën a jege li nga xam ne nag moom mooy seen political enemy bi nag di Russia, mooy seen noon bi nag ci wàllu politique nag di Russia. Russia nag jàpp ne loolu bu continuer amaana ñoom seen bopp seen kaaraange du nekk seen loxo, moo waral nag ba cooli ci boppam mu daal di judd. Kon nag ñu ne li nga xam ne dafa am solo mooy ne ñoom yëpp dañu war a toog ci benn taabal, su ko defee ñu waxtaanee ko mën a koy jeexal. Ñu ne si atum 2020 bu ñuy xayma, réew mi nag di ñii di Rwanda dugal nañ lu toll si 44 million US dollars, 44 million US dollars moom lañ dugal ci lu toll si 177,740 tonnes. Li nga xam ne nag moom mooy li di wheat, mooy li ñuy defar li nga xam ne nag moom mooy farine, daal di koy dugal seen réew. Kon nag ñu ne lii moo tax ba problème bi bu mu amee foofa, waa Rwanda nag ñoom itamit ñu am jafe-jafe ci wàllu seen i dund bu seer bi nga xam ne nag ñu ngi koy jànkuwanteel. Kon nag economic analyst yi ñu ne foog gars yi toog waxtaane ko, bu ko defee nag coow li mën a jeex. Mbokk yi, lii moo nekkoon suñu mujjantali xibaar. Bala ñuy jeexal xibaar yi rek, ñu delluwaat dem seeti ji ponkeel yi, seeti ji lu aju ci wàllu National Assembly election si, mooy élection de député bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ci réew Gambia. Askan bi nag li nga xam ne jot nañ ko see wax dinañ ko dem seeti. Li jëm tamit ci wàllu IEC, kàddu yi nga xam ne nag wax nañ ko, ndax nag nee nañu lu toll si 246 ci ay nit ñoom ñoo bokk si jogante bi ren, mooy ay candidats yi nga xam ne taxaw nañ pour xëccoo palaasu député bi nag ci réew Gambia. Turkey yëkkati nañ ay bagage, ay matériel yu soldat, maanaam matériel yu kaaraange, daal di koy may li nga xam ne nag moom mooy militaire yi Gambie yi, mooy soldat yi Gambia. Mu doon ay gadgets yi nga xam ne nag jàpp na ne dina leen njëriñ bu baax a baax ci liggéey bi ñuy def. Xibaaru biti réew yi, mbokk yi, dinañ dem seeti ji li nga xam ne nag moom mooy Guinée nag, seen ex prime ministre bi, maanaam ki nga xam ne kooku moo jiite woon seen nguur gi, di ex prime ministre Ibrahima Fofana, moom ak yeneen ñetti ministre yi nga xam ne nag jàpp nañ leen, tëj leen nag ci kaso yi ngir nag nee nañ dañ doon luubal alal réew mi. Rwanda nag fu ñu toll nii ñu ngi am jafe-jafe seen wàllu dund. Li ko waral nag mooy xeex bi la am fële ca la di Ukraine, ndaxte Ukraine nag ak Russia nee nañ jàmmaarloo bu métti moo dox seen diggante. Loolu waral na ba àdduna si yëpp dañoo daj ci wàllu dund bu métti bi nga xam ne nag nee nañ ñu ngi koy jooy. Mbokk yi, lii moo nekkoon suñu xibaar bu bés bi. Man Omar Tunkara maa leen ko doon àggee. Ñu jaajëfal ki nga xam ne nag moom mooy Sana ak Aïssa ñi nga xam ne nag jàpp nañ ci lii di caméra bi. Ñu jaajëfal Basirou Sall ci machine bi, jaajëfal Paul Steven Pereira mi teewal lii di xibaar yi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.